Laan bikum rapport bi ñu bëri doon xaar mujj naa génn. Waa Cour des comptes génne nañu seen rapport provisoire ba jébbal ko jëwriñ ji ñu dénk kopparu réew mi. Ba tax réew mi yéene kaay na jëwriñ ji di Cheikh Diba fañ koo jox délai xàppa benn weer ngir mu tontu wàllu engagement ferme yu jëwriñ ji ñu dénk kopparu réew mi ak investisseurs yi international ci Sénégal, ndax Sénégal fay mujj négocier waat échéance koppar xaalis yi mu war a fay ci bor bi 2025. Yéene kaay bi fa xëy di ko laajte. Direct News yéene kaay ne faa leen di wax leen daal, gis ngeen Cour des comptes fa ñoo jël pataas bu tàng bi nekkoon seen loxo jébbal ko Cheikh Diba. Nan lay def ak moom nag li ci kanam rawul ay gët. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne Ousmane Sonko moom njiiti jëwriñ yi fa jël sañ-sañu Cheikh Diba jëwriñ ji dénk koppar réew mi. Turbine yéen kaay moo ko wax. Ah, fa jàpp ne wàllu xaalisu état bi daal fi mu toll nii doxalin bi presque Sonko yi def lépp. Ba tax yéen kaay bi moom it fa laaj ne waa léegi ana lan mooy nekk njëriñu jëwriñ ji ñu dénk koppar réew mi? Ah, li nga war a liggéey su fekkee keneen a koy def ko yow ban njëriñ nga xamati? Li mu bëgg a amal moom nguur gu Sénégal, Jomaay ak Sonko, muy fexe ba dawalkati Jakarta yi xam ay këyit, xam ay numéro, xam permis tegu ci yoon daal, ba ëllëg képp kuñ sàcc sa Jakarta mu neex a feeñ. Ku war ci Jakarta tamit këf saagu jàmbur wala nga agressé nit, suñ jëlee numéro Jakarta fañ lay jàpp, wala yàlla tere ku war sa Jakarta def accident ñu mën laa taxawu. Si du quotidien ne lii lépp wax dëgg yàlla lu baax la, waaye ndax état bi Jomaay ak Sonko danañ ci am ndam, ndax danañ ko mën a def? Su ngeen fàttalikoo gouvernement yi fi jaar, moo xam Macky ak Ablaye Wade ak yépp, mosoon nañoo jéem utal Jakarta yi ay këyit, waaye fañ koo tàmbali yëkkati ko coow li bëri rek ñu mujj deltu ginnaaw bàyyi. Jomaay nag ak Sonko ñoom fañ koo tàmbali ñoom it coow lu bëri topp leen, léegi fa ñuy deltu ginnaaw wala fañ koy mujj continuer, li ci kanam rawul ay gët. Lii yéene kaay mel ni ku naan ko en tout cas daal Jakarta maan yi ñu bëri si ñoom këyit yañ leen di laaj xaalis bu bëri bañ ca teg moom la ñu ñaawlu, ba tax ñu ngi ci réew mi di ñaxtu. Léegi nag Jakarta maan yi ginnaaw bu ñaxtoo ba pare, chauffeuru taxi yi ñoom it ña ngay tëkku ne ba moytuut fa ñuy ñaxtu. Wal fajir yéene kaay mel ni ku naan leen li mat a ñaxtu dëgg nag mooy dundu gu cher gi, te fi mu toll nii nag ana lan moo tax mënta wàññeeku yëfi daal fa kepp, xanaa lan moo koy keppar ñi? Le Dakar waa yéen a kaay mel ni ku naan ko dundu gu cher gi fam kepp noonu pare gut kur keppar ñi ko de, maanaam wàññeekoo gut ci gàttal. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne député Amadou Ba bu Pastef moom fa xëy di laajte ne opposition ku jégi ci Sénégal xanaa lan moo tax kenn déggul leen ñu wax wala boog ñu tontu njiit réew bu France Macron ci wax ju ñaaw ji mu wax réewu Afrique yi. Yaw seetal dëgg la njiitu jëwriñ Ousmane Sonko fa tontu Macron tontu boo xam ne waxuma la Sénégal waaye mboolem kuy africain fa nga koo rafetlu, adduna bi yëpp fa ñoo jaajëfal Ousmane Sonko. Bataaxal ba mu bind sax lu ëpp 4 million doomu aadama dugg nañ ci kontam ba seetaan ko, muy wane doole ak li yàlla may Ousmane Sonko. Amadou Ba nag la léegi ku jég ci Sénégal opposition bi ñoom Bougane Gueye Dany, Barthélémy Dias ak Khalifa Sall ak Amadou Ba bi fi nekkoon candidat bokkoon APR ak waa APR yi, amul kenn koo xam ne dégg nañ la ci nga tontu Macron wala sax nga rafetlu, wala bu fekkee ñi mu wuñoo tontu ñu rafetlu sax li Ousmane Sonko tontu, waaye fañ na cell rek noppi. Info yéen a kaay na ko waa PS yi ñoom de noppiwuñ, dëgg la nag waxuñ ci mbiru Macron yi, waaye ñoom fi mu toll xam lu ñuy waxam nu ñu fexe ba defaraat seen parti ba PS ndax fa dee fañ ko bëgg a dekkil. Yéen a kaay bi ne ñeenti ponk nag fa lañ war a jaar ngir dekkil ko, te PS li ko ray yëpp du dara lu mooy fa nekk opposant 12 at ci Ablaye Wade, ba mu fa jógee ko 12 at mu ànd ko ak Macky Sall nekk ca gannaawam, wane na ñoom bëgguñ dara, sikkim leen rek fu Macky xëcc rek ñu ànd ak ñoom ca Benno Bokk Yaakaar. Ñu ne déetawaay génn ak àdduna Ousmane Tanor Dieng, lii lépp bokk na ci li nga xam ne moo ray PS ba mu dee. Léegi kilifa yi nag ña nga ca yoona dekkil ko. Indépendant yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne waa jañuy wax Diop Taïf bokk Pastef yoon fa ko xoolu démb, waaye fañ ko déglu ba pare bàyyi ko mu dem ñibbi. Madiambal Diagne fa ko porte plainte ne fa ko waxal lu xamul. Li xam tey dëgg ba tey yéen a kaay bi moo ñu ko xamal mooy joué katu film bi ñuy wax Oumar Sy te mu njool nii rek, sénégalais bu nekk France fay joué ay film américain fetalante, acteur bu mag la. Njiiti réew mi Diomaye Faye fa koo dalal ca palais ba. L'évidence yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne patronat bi ña nga yeesal seen bànqaas ya de. Tàggat yaram combat Gris Bordeaux Zarko suba ci dimanche ji la. GP yéen a kaay ne kon nag wuré wa dem na këng waxi mag dem na dañ taali lu waaye doon jaay daal suba mu lamb, waaye combat bu am danger la nag ci ñoom ñaar. Suba teel yéen a kaay na ko expérience moom la Gris Bordeaux am, Zarko am sones muy ndaw, ñoom ñaar nag ñoo nar a daje. Record yéen a kaay na ko faa lay wax leen Gris Bordeaux su dof dofloo ba Zarko mbuqi ko na ko wóor ne fay dem à la traite noppalu ji, te Zarko su mbuqee Gris Bordeaux mooy ne VIP monté na fay dugg ca gaaña, waaye moom it bu ko Gris Bordeaux mbuqee du baax ci moom de, ca saako ba la jëm. Man ma jëm ci lii yéen a kaay mi xëy di ñu xamal soxna yu bëri yoo xam ne fa ñuy xam doom mujj génn àdduna ñàkk seen bakkan, te la koy waral ñaareel mooy fa ñuy nàcc deret ju bëri ju génn. Ci atum 2023 bi soxna yu bëri faatu neen bi ñuy am doom, te looloo ko wandi te looloo ko xandi, ñu war cee mën a jël ay matuwaay. L'Observateur moom fa ñoo xamal mbir mu yéeme. Yaw seetal fa xam benn waay daal fa wër di wax naan moom ministre conseil Macky Sall la woon, Di nax ay nit, di jël seen xaalis pour utal leen visa yóbbu leen bitim réew. Fa dóor ñu bëri, waaye fañ ko mujj jàpp na fay xaalis ba mu triande woon rek. GP yéen kaay moom fa ñoo xamal ne xale yi jigéen yi nga xam ne fañ leen di hëmbal ci école yi fa ñoo bëri fi mu toll ni Sénégal de. Classe sixième secondaire, maanaam CM yi, sixième, cinquième, quatrième ba troisième, diiwaan yu bari Sénégal la fa xam du jàmm de. Xam na ci diiwaan boo xam ne 157 xale yi jigéen fa ñoo war na lor ca école ya. Diiwaan bi gën a bëri la nag xale jigéen yi ñu war na lor ca école ya ci Sénégal ci 2024 bi, diiwaanu Fatick la, 166 la ñu am de. Ay waa ma ne man nag fay laajte xanaa ñan ñoo def loolu laay laaj. 157 ak 166, mais loolu fa bëri soo leen boolee fay xëpp 300 élève ci ñaari diiwaan rek. Te yeneen diiwaan yi tamit am nañ de. Sénégal yëpp nag diiwaan bu ne école ya xale jigéen yu bëri fañ faa war na lor. Yéen dem leen uti diplôme xam-xam, yéen ngeen di andi ay diplôme doom koo xam ne daal sa jëkkër moo la ko def, loolu moom dara new ci, waaye ku ci amul jëkkër na la wër na fa ngay fori new de xay xenu na la.